Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, ba ci cloche de notification bi, xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si.
Muy xibaar boo xamante ni nag jamono yi yëpp Europe, àdduna bi ñëpp ñu ngi ciy wax, di jëm ci wàllu Sergio Ramos ak ki nga xamante ni moom mooy Lionel Messi, di doomu argentin bi nga xamante ni bi mu amee 7 at ci la commencé football fii di Barcelone. Ñu jënde woon koy lu toll njëg gi ci 7000 euros. Moom nag Lionel Messi feebar la indaaloon Barcelone, doon woon kuy màgg. Loolu ku yàgg a topp histoire Lionel Messi di nga xam loolu. Barcelone ñoom ñoo jël ay engagement doon ko faj. Lionel Messi daan na toog ci biir vestiaire yo di jël ay piqûre, di piqûre ci oom yi. Loolu la def ba mën a màgg, mais doon woon kuy màgg. Mais tubaab bi ak seen xarañ ak li leen Yàlla may rek ci xam-xam moom moo waral màggam gi tey. Lionel Messi moom nag jamono yi ci ginnaaw papam daje woon nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Qatar. Waa Qatar nag boo ko déggee mooy ñi nga xamante ni ñoom wàllu football bi fi mu ne nii xaalis bi daanaka ñoo ci ëpp doole, muy waa Paris Saint-Germain rek, ñeneen ak ñeneen. Ñëwoon nañ fii ci Barcelone ci consulat bi, waxtaanoon nag papa yi Messi. Nag lanu waxtaane nag mooy xam naa ni Messi day daal di dem fële ca Paris Saint-Germain. Buñ ci delloo ki nga xamante ni moom mooy Sergio Ramos, muy doomu espagnol bi juddoo fa la ñu naan Sevilla, ñu naan ko Séville, daan fa football, commencé football ci fii ñu naan Real Madrid depuis 2005. Muy ko xamante ni Florentino Pérez, muy président Real Madrid bi, ci histoire président am Sergio Ramos la njëkk a jënd comme espagnol. Sergio Ramos moom nag def na daanaka Real Madrid ci 15 at. Tey jii nag Sergio Ramos bëgg na dëddu Real Madrid dem, ndax Sergio Ramos mu ngi ci 35 at, dafa bëgg nag Real Madrid di ko fay 15 millions par année. Loolu nag la ki nga xamante ne mooy Florentino Pérez bañ loolu, ndax âge bi mu am, wax dëgg Yàlla ndaam jàmbaar la, waaye mu fay ko loolu day xaw a doy waar. Ba tax na nag moom mii di Sergio Ramos waxtaan nag ki nga xamante ni moom mooy Florentino Pérez, xamal ko ni ki nga xamante ni moom mooy xàkkee bi moom lañ koy fii nekk fële na la ca Paris Saint-Germain, muy président Paris bi, xamal na ni Sergio Ramos ni ko moom mii ak ki nga xamante ni moom mooy Messi da cee bëgg a former équipe boo xamante ni daal équipe bu mujj ayib lay doon. Li xam ne journal bi nag moom mooy Joseph Pedrolon, moom moo nekk présentateur bi nekk ci benn télé bu naan La Sexta ak benn télé bu naan Mega. Kon nag moom moo xamle loolu, ba tax na rumeur bi mu ngi daw fépp foo xamante ni rek ñiy sopp football te seetaan football nag ñoom ñu ngi koy déglu. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, ba ci cloche de notification bi, xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si.